أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا.
Benn boobu moo waral tey jullit ñi nekk ci gannaaw ak gannaaw ak gannaaw gannaaw ba ñëpp di leen xeeb. Te buñ xoolee seen nombre bi nga xamante ni jullit ñi yegg nañ ko tey, mat nañ milliard et demi. Bu ñuy xool si nombre bu màgg a màgg la wala lu bari la, mais est-ce que yëg nañ benn impact boo xamante ni jullit ñi am nañ ko tey ci àdduna bi? Daanaka impact bi man ko bëriwul, ndax ñàkk a bennoo boobu ñu ñàkk a bennoo. Da ngay gis tey koo xamante ni la muy puukare woo, au lieu que mu nekk lislaam, mais ci couleur deram lay puukare woo ne moom moo gën diw. Ñeneen ñi di puukare woo seen dëkk diw, fii laa dëkk wala fee laa dëkk. Ñii di puukare woo seen kuréel gañ bokk au lieu que lislaam. Ñii di puukare woo, bu dee si Sénégal gi, tarixa yi, ñii ne tijaan laa, ñii ne murid laa, laayeen, xaadir, bàyyi li nga xamante ni moom moo ñu boole, sànni ko seen gannaaw genn. Kon nag fan la ñuy jëlee doole, wala fan la ñuy jëlee waat maj gañ amoon? Te yéen, te Omar ibn Xattaab waxoon ne islam wala teralal leen, ñun ay nit lañ yoo xamante ni Yàlla mi ngi ñu teralee ci lislaam. Kon buñ ko bàyyee rek torox. Kon nag jullit ñi dañoo war a bennoo, jàppante comme ni ñu ko islam sante. Te gis ne loolu ñi fi wax sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon nañu ko bu yàgg. Mu ne arab bi gënul ku dul arab, waaye tamit ku dul arab gënul arab. Ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon balance bi ñuy peese mooy ragal Yàlla, mais pas ay couleurs yi nga xamante ni wala ay askan ak ay tarixa bi laa bokk wala tarixa bi laa bokk. Képp koo xamante ni da nga ko gis rek muy puukare woon loolu, xamal ne lislaam am des na. Kon tànk nag delluwaatuñu di puukare woo lislaam, doole jañ amoon duñ ko musa am. Moo tax jullit ñu njëkk ña, malgré bëri wuñu woon, ñu néew lañ woon, teewul ubbi woon nañ ay dëkk yu baree bari, def ko mu nekk dëkku lislaam. Lu leen ko mayoon? Bennoo ak sànni lépp loo xamante ni daf leen doon yóbbu ci ñi féewaloo. Moo taxoon nombre bu ndaw lañ woon, ñi ci dëkk yu baree baree bare ci diir bu gàtt gàtt. Waaye tey, comme ni nga ko waxee, nekk nañu milliard et demi, teewul dara mënuñ ko ci àddina. Au contraire, suñ noon yi chaque instant ñu ngi ñuy jàpp, di ñuy dóor guddeeg bëccëg, suba ngoon, te mënuñ ci dara. Kon loolu ñàkk bennoo ak parparloo, ku nekk rek naan fii laa bokk wala askan bi laa bokk wala tarixa bi laa bokk, loolu moo ñu ko yóbbee. Tant que loolu nag sànni nañ ko suñ gannaaw, ñëw jox islam mu nekk ci kanam, nekk ci bët yu ñuy xoolee, duñ am ndam la nga xamante ni amoon nañ. Kon lislaam dafa ñëw pour di ñuy woo ci ñi benn. Buñ demee ci Alxuraan, Yàlla mi ngi fay wax ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Yéen jullit ñi, na ngeen mooy ci buum ak Yàlla gi. Mooy Yàlla gi mooy diine ji lislaam ji. Na ngeen ci mooy jami'an, yéen ñëpp la wax nag, yéen ñëpp na ngeen ci mooy. Wala tafarraqu, lam ci teg mooy bu leen tàqale ko. Tant que ñu ngi mooy ci buum ak Yàlla gi bañ a tàqale ko rek, dañuy am doole. Mu waxaat ci benn aaya ne: "Wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum." Yéen jullit ñi, bu leen di xëccoo, ndax xëccoo lu muy waral échec. Bu ngeen échecee, doole ja ngeen amoon du ngeen ko amati. Kon booloo mooy doole. Tant que ñu ngi booloo rek, benn noonu du ñu mënal dara. Waaye tant que ñu ngi tàqalikoo, néew doole. Bu ko defee ñi ñuy lot lot ak ñu mën di toll. Mu waxaat si Alxuraan ne: "Inna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun." Seen xeet bii nii benn xeet la, man Yàlla maa ko def muy benn xeet. Kon na ngeen ma jaamu man Yàlla, man mii seen borom. Man da ngeen war a jaamu wala war ngeen man, kon man ngeen war a ragal. Kon benn xeet la. Lan moo tax mu nekk benn xeet? Ndax diine joo xamante ni wala jullit ñoo xamante ni ñoo bokk wala seen aqida benn la, seen pas-pas, jullit bu gëm dëgg pas-pasam daa war a gëm ne Yàlla rek moo fi nekk, amul keneen ku ñuy jaamu dul Yàlla. Yàlla moom mooy ki bind, mooy kiy rey, moom rek moo am kattan, keneen amul kattan. Képp ku sa pas-pas wér rek ak koo mënti nekk, loolu mooy pas-pas jullit. Niki noonu ci sharaa yi nga xamante Dañ koy def muy jullee, woor ak joxe azaka, yooyu yëpp ñoo ko bokkule. Amul julli Sénégal wala ak julli naar bi wala julli français, julli américain. Julli bi ñuy julli fii, boo demoon fa gën a sori ci àdduna bi, boo fekkee ay julli, noonu la ñuy jullee, amul benn différence. Niki noonu weeru koor bu jotee, ni ñuy wooree fii, xëyee ko fajar bi, dog timis, foo dem ci àdduna bi noonu la ñuy wooree, kenn du wooree contraire. Niki noonu aj Màkka, boo demee jullit ñëpp ñoo bokk nu ñuy ajee Màkka, ku xonq keek, ku weex keek, ku jugee fa gën a sori, ñoom ñëpp nañuy defee sha'air yi di ko màggale Yàlla benn, amul benn différence. Beneen bi, ñoo bokk suñuy ay sources yi nga xamante ni fa lañuy wala ay delluwaay, mooy Alquran ak sunna ak ijma ak yeneen ak yeneen. Kon te mooy Alquran ak sunna comme ni ñu ko waxee. Delluwaay yooyu noonu, jullit bi fa la war a dellu avant dara, lépp looy def. Moo tax beneen aaya yu ñëw ne: in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Bu ngeen doon xëccoo dara wala di werante bay xëccoo, kii ne lii, kii ne laa, bu ngeen buggee nekkaat ci yoon wu jub bi, na ngeen dellu ci Alquran ak sunna. Waaye ku nekk bu bëggee indi xalaatam rek ak boppam, boobaa féewaloo gi day gën a bëri. Te loolu nag, lil asafi shadid, loolu ñun moo ñu dal ñun jullit. Kenn ku nekk sa xalaatu bopp rek doy na, wala yow kuréel ga nga bokk, ñooñu lañ wax, yow moom nga wax. Lu dul loolu, sa yoon nekk ci Alquran, sa yoon nekk ci sunna. Moo tax nag ba yawmal qiyaama, tant que génn ci loolu, duñ dañ di ñàkk nekk benn. Kon nag, comme que ñun jullit ñi ñoo bokk loolu, suñ pas-pas yi benn la, dañuy jaamoo Yàlla benn la, suñuy source yi nga xamante ni fa la ñuy dellu ko, moom la ñu Yàlla sant ñu dellu ko benn la. Kon defe naa lan moo ñu war a tere ñu booloo nekk benn, gisu ko. Kon nag ñàkk boole gi day dellu ci mooy topp suñu bakkan, te ni nga xamante ni noonu la ko seytaane bëggee, di ñuy xiir si ñuy topp suñu bakkan, di gën a féewaloo, bu ko defee moom muy am doole suñu kaw. Bu ñu demee si xadis wala sunnati rasul sallallahu alayhi wasallam, moom tamit mi ngi ñëw di feddali ne jullit ñi dañoo war a nekk benn. Xadis bi ñu ci wax: al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Jullit ni mu war a mel ak mbokku jullitam, comme bâtiment, tabax ni mu mel, nga xamante ni dañoo boole ay ciment tabax leen, ñu collé te nekk ndoo benn, ba nga xamante ni daane ko du yomb, màbb ko du yomb. Jullit noonu la war a mel ak mbokku jullitam. Mu waxaat si beneen xadis ne: al mu'min, masalul muminina fi tawadduhim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxidi ida staka minhu udwan tadaa lahu saa'iral jasadi bis sahari wal humma. Yonent bi mi ngi wax si xadis bi ne exemple jullit ci moroomu jullitam nan la war a mel, seen bëggante, seen yërmande ak seen ñeewantuwante, ñi ngi war a mel ni lan? Benn jëmm, benn jëmm la war a mel. Jëmm tey ci sa yaram bi, sa baaraam bi moo gën a tuuti si sa jëmm yi defe naa, wala loo xamante ni gisu ko, bu doon métti tey sa yaram bi, jëmm ji yëpp ñoo koy sant moom. Malgré si tànk bi mooy métti, mais bëri dootul nelawati, yaram bi du nekk dana ko def di jàllale ko gauche ak droite. Ndax lan? Li nekk ci tànk bi moom moo dem ba ci bopp bi, moo dem ba ci jëmm ji yëpp. Ñun xadis yi yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko depuis ay at yu yàgg, mais suñu problème mooy dañ koy lire rek jàll. Loolu mooy suñu problème. Mais est-ce que ñu ngi koy jëmmal dëgg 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 jëmmal? Loolu nag mooy problème, ndax jëmmaluñu. Parce que fekkoon ne xadis yi ñu ngi koy jëmmal, tey ji jullit bu nekk Palestine am problème di dund fitna, yow jullit bi nekk fii waroo am jàmm tant que ñoom nekkuñ ci jàmm. Ni ki doon feneen ak feneen ak feneen. Mais da ngay toog rek naa Palestine la xewee wala feneen la xewee, sama yoon nekku ci. Loolu du yëfu jullit. Boo ko defee, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle wàcc nga ko. Te mooy jullit dafa war a mel ni mbokkum jullitam comme benn jëmm wala comme benn bâtiment. Tant que ñu ngi suudee noonu, àndee noonu rek, benn force nu am am doole du ñu mënal dara. Waaye tant que nag ñi ngi féewaloo rek, boobaa mbooloo mu ndaw sax mën nañu ñëw écraser ñu si nu mu gën a yombee. Kon nañuy gën a delluwaat ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag mooy buñ buggee jàmmaar loolu bépp noonu ak force am nu mu manti toll, kon foog ñu nekk benn. Mboolem lislaam, bu dee ay nit am nañ ko, bu dee xam-xam am nañ ko, bu dee leneen ak leneen ak leneen, kenn ëppalewu leen. Seen loolu mbooloo moom ñu am ak seen doole jooju, bu ñu ko exploité woon rek tey, defe naa tey ñoom ñooy dominer àdduna bi tey.
Mais comme ni ñu ko isaara sax, kenn ku nekk sa bopp nga demee ne wala sa kuréelu bopp, moo tax tey noonu yi chaque jour di ñuy fitnaal te du ci mën dara. Te boo xoolee ñoom noonu tey ña ngay bennoo, bennoo nañ malgré wuute nañ lu bari, mais teewul bennoo nañ ba fexe ba boole seeni monnaie, seeni alal, seeni mbay ak seeni napp yépp boole nañ ko ñoom. Kuy dem seen dëkk yi amul visa, da ngay jugee fii dem fee fa la neex, kenn du la contrôler. Loolu moo leen may force bi nga xamante ni tey ñoom tey lu ñuy bugg a dogal si àdduna bi rek, ñoom foog dañ ciy bokk ñoom. Ñun jullit ñi nag li ñuy boole bari na trop, mais teewul kenn ku nekk islam bi dafa mel ni yow daf lay déranger wala daf laa ñëw, waaye yow sa li nga doon te loolu moom du dara, islam bi ko doole moom ngay ndamoo bàyyi fa islam. Moo tax nag duñ dañ di nekk ci fitna. Kon buñ nañuy delluwaat ci jàngale islam buñ buggee diriger waat àdduna bi comme ni ñu ko waxee woon. Waaye tamit beneen problème mooy jullit ñi lépp lu ñuy jàng rek ñoom dañ koy yemale ci ay conférence ak ay seen mu'tamaraat yi lañ koy yemale, di ko def comme shi'ar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy indi xadiisam yi nekkul pour shi'ar rek taxaw naan nañ nekk benn, nañ nekk benn. Conférence boo dem tey dañuy wax naan jullit ñi dañoo war a nekk benn, mais ñoom ñu koy wax kenn jëlu si benn initiative pour jullit ñi nekk benn, kenn jëlu ko si. Ndax ni ñu ko jundee sànq, ñoom ñii ñi ngi tiitaroo woon ne ñoom seen couleur bii nii ñoo war a dominer couleur bi ba faw. Kon képp kuy jiital loolu, xamal na yow mi pare woo pour jullit ñi nekk benn, wala sa askan wala sa beneen loo man di bokk. Moo tax kon affaire yi nekk ay shi'ar yoo xamante dañ koy wax ci kaw nii rek, mais loo xamante ni lu ñu war a jëf la, jëmmal ko ba nga xamante ni bépp jullit fu mu mënti nekk rek dina yëg ne jullit ñëpp ay mbokkam lañ, jullit ñëpp ñoom ñi ngi ànd ak ñoom xalban wa qaaliban, xolam ak seen xalaat yëpp fu mu mënti nekk. Waaye tey jullit fu mu nekk ñi koy tey li tax noon yi ñeme di dóor jullit ñi, parce que xam nañ ne jullit bu ñu rey du mujj fenn, dañuy toog rek génn ci télé yi yuuxu ñaari yoon, ñetti yoon, bu ko defee ñi delluwaat mel ni dara xew. Te depuis ay ati ati at loolu moom mooy am. Moo tax tey ci noon yi ñeme. Te Yàlla waxoon na si Alquran ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayl. Na ngeen fagaru waajal seen bopp yéen jullit ñi ci lépp lu ngeen mën a waajal seen bopp. Bu njëkk ba nag ay fas ak ay fett ak yooyu amoon, waaye tey nag science lañ toll, ci wàllu science ak technologie jullit ñi defe naa kenn waru leen war a raw ci fànn boobu. Waajalee ko seen bopp ba nga xamante ni noonu du ñeme benn jullit ci kaw suuf. Loolu bu ñu ko defee incha allah danañ nekk xeet boo xamante ni umma waahida boobu dina nekk loo xamante ni lu dëggu lay doon, bañ a yem rek ci ay wax kese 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 kese. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw di feddaliwaat ci Alquran ne jullit bi dafa war a nekk mbokkam. Wa Alquran waxaat na ko: wa kunu ibadallahi ixwaana. Na ngeen nekk ay jullit, nekk ay mbokk, ay jaamu Yàlla ba pare nekkaat ay mbokk. Mbokk nag, sa mbokk lu mu nekk rek da nga see war a nekk, waaye bul ne fee la dëkk wala faa la dëkk rek sax man du ma ko yëgal sama yaram. Déedéet, loolu du mbokk. Sa mbokkum jullit jasad waahid la war a nekk, comme nuñ ko isaara sànq. Kon nañuy delluwaat ci Alquran ak sunna buñ buggee nekk ay jullit dëgg dëgg dëgg. Waaye jullit ñi léegi dafa mel ni lislaam ñoom daf la ñuy déranger. Lépp loo xamante ni noon bi indil nañu ko rek, pare nañ ko topp ko sànni ko islam. Waaye nag yonent waxoon nañu, nee na di ngeen topp seen noon yi ba buñ duggee ci ay paxu mbëtt sax da ngeen ko dugg. Kon ñun jullit ñi, ñun ñoo wàcc ci yoon, waaye ñoom ñoo ngay nekk seen yoon. Seen yoon mooy lan? Fexe ba faagaagal jullit ñi, fexe ba jullit ñi duñ mës a nekk benn. Ndax loolu mooy seen objectif bi gën a mag pour lan? Ñi faagaagal ñun jullit ñi. Te xam nañ ne saa bu jullit ñi nekkee benn, diine ji mooy féete kaw ba, mooy féete kaw ba kaw. Loolu nag dañ koy commencé ci biir famille wala ci biir kër yi, di jéem a benn leen jullit ñi, di leen ci tàggat ne jullit dafa war a nekk mbokkum jullitam ci famille bi, ci koñ bi, ci dëkk bi, ba màgg ba màgg. Bu ko defee jullit bi dina yëg masuliye boobu. Mais problème bi yëpp, jullit ñi dañ leen dul yar ci diine l'islam, moo tax masuliye boobu noonu duñ koy yëg. Da ngay jàpp ne man jullitu Sénégal laa rek, sama yoon nekkul ci jullitu France, sama yoon nekkul ci jullitu Palestine, sama yoon nekkul ci beneen jullit. Bu ko defee seen bu leen doon rey fii ba yawmal qiyaam, yow du la sax déranger. Dégg ko si xibaar yi nga si am, boo ci pare romb jàll.
Te loolu dëggi dëggi jullit, dëggi dëggi jullit mooy sa mbokkum jullit naqaram day doon sa naqar, bànneexam day doon sa bànneex. Kon nañuy dimbali ko lislaam, di ñaan Yàlla teg ñu ci siraatal mustaqim bañ mën a nekk ay dëggi dëggi jullit, dëggi dëggi ñoo xamante ni seen gëm da leen jaral lépp. Incha Allah, bu ñu ko defee danañ diriger àddina bi yépp. Wa ma zalika ala bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا إلى غير شيخنا.